Léegi Yàlla mi mu sàkku ci moom imaam.
Mas naa gis bayit woo xam ne amidun jooy naa ko 3 fan. Billaahi. Rumtu jazaahu liman taallaqu biya fa innahu alkarimul mutlaqu.
Laa ilaaha illallah.
Waaw. Rumtu jazaahu liman taallaqu biya fa innahu alkarimul mutlaqu. Yéen yool yi leen di Yàlla fay ci seen jëf ak jaamu Yàlla gi ak liggéey bi, yool bi ciy jóge ak ngeen am teraanga yi ëllëg, loolu maa ko sàkku ci seen borom, du yéen. Aminu, dégg nga loolu?
Laa ilaaha, man maa la déglu.
Ah, mat na ko de. Barke Sëñ Tuubaa, mat na ko de.
Ah.
Sàkkul naa leen ci yéen rumtu jazaahu liman taallaqu biya. Sàkk waaw
Dem naa ca Yàlla wutal leen ak payam ba pare.
waaw liman taallaqu biya
Ñi ma bëgg li may seen sëriñ wutal naa leen pay Yàlla ba pare.
fa innahu alkarimul mutliqu.
Laa ilaaha illallah.
Al mut te ni mutlaq wala mutlaq. Léegi Yàlla du jeexle te bari la na te bari lem nga amul yemukaay.
Waaw waaw, ci
Maanaam li ngi leen fi war ngeen war koo def, li ngeen bëgg te mun leen def, sàkkul naan ko ba pare. Mais dafa am loo xam ne mu ne su ko wax fu ne.
Mashar ne ko falaysa misluka fi urbin
amul ku mel ni yow ci
Mais loolu sëñ am maa ngi tuub loolu sëñ Moustapha wax nii bala moo jàll.
wala ajamin. Ah.
Xam nga lu tax muy loo xam ne amul kiiwul daal.
Waaw.
Mooy yow boo gëmee ni yow Sëñ Tuubaa la sàkku ci sa borom moo la tànn, war ngaa xam ne moo tànn sa lépp.
Waaw. Waaw.
dëgg la.
Dëgg la.
Mooy li nga wax, nekkal ci moom rek.
Dëgg la. Mu ne ko falaysa misluka fi urbin wala ajamin bal fuqta
Waaw, loolu bind na ko sax. Amul ku mel ni yow ci ab arab wala nit ku ñuul, bal sax yow yaa kawe ña kawe ci xam-xam ak i teggin.
man faaxa fi ilmin wa aadaabi innal afaadila amsaalu nujuumi maan
Gaa yu tedd yi, sang yi, ñoom bu ma leen di misaal ay biddéew lañu, waaye yow Sëñ Tuubaa yaay jantub njolloor, yow kenn nga ci biir ay soppe.
wa anta kassamsi fardan bayna ahbaabi anta alwaliyu alladi
Sëñ Tuubaa yow yaay wëlli yi woo xam ne yow sax wëlli yu dafa feeñ, yow yaa nekkal Yàlla, nga doon ab jaam boo xam ne nekkoo aw gàngal ci sa boroom.
jallat wilaayatuhu wa kunta lillahi abdan xayra bawaabi anta alwaliyu allazi taxmi jamaatana
Yaay wëlli woo xam ne yow yaay aar sunu mbooloo yi, yow ragaloo aw lor.
falam taxaf durri si dufrin
Koo xam ne dafa am we wala mu am sell, ragaloo seen lor, Yàllaa la jox.
wa anyaabi allahu ataaka kun tuxni bila sababin
Kon nag yow na ngay woomal ci loolu benn sabab, Yàlla jox na la, joxel ci loolu benn sabab.
man chita yaa muxniyan
Yaay jox ku la soob sax far.
agna an asbaabi.
Yow Sëñ Tuubaa yaay joxe ci loolu benn sabab.
Masara wax loolu.
Ku wax loolu?
Dégg nga loolu?
Almashari Cheikh Ibrahima Diop almashari
Ibrahima al-Mashari zufrin wa anyaabi, Sëñ Tuubaa ragalool. Waaw
cheikhun bihi xat unil naa kulla makrimatin xataa bihi xabitat naa ahlu bagdada wa ahlu mishra wa
waaw, dégg nga loolu? Waaw, dëgg la.
Sëñ am sëñ Bamba Mbuub mi ngi leen di nuyu.
man fil ardi kullihim.
Yaa ak sëñ Lamine ak sëñ Moustapha mi ak sëñ Mor.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, moom daa waroon ñëw sax ci plateau bi, damaa bëgg ma
Nee na mi ngi topp jotaay bi waaw.
Mi ngi Sénégal.
pare ak imaam rek ñëw ci bis bi. Ndax war na maa dem ci sëñ Balla Coro.
Waaw, nuyul ñu ko ak a baax.
Al imaam ataa taatallahi mooy li nga xam ne moo jafe ñëpp, te loolu pour nga am ko xol bi day sell, yéen ji set, nga dal di jublu dëgmal sun borom. Ngir nga dëgmal sun borom faw bala ngaa dem ci Yàlla am kerkeraan, am ko xam ne da ngay jaare ci moom mu xam yoonu. Boo bëggee jëm Ndar ànd ak ku jëm Kaolack da ngay sonn mu sonn. Nan nga nu mën a jàngalee yowmal xamis fi rajabi?
Léegi sëriñ bi dafa date bi mu jógee ak fu mu jaar ak dox a jóg. Yowmul xamis mooy tey, tey muy guddi alxames, tey mooy rajab. Xasida ñi ko déglu ak ñi ko jàng ñëpp li ñu amoon yëpp am nañ ko. Ama Jaysin moo gën a siiw, mais assasine la Sëriñ Tuubaa am intention. Environnement bi muy dund, li mu fi gis ñi koy doxal àndu ci. Mu def mu jëfandikoo baatu idmar, admartuhu.
Awwalu mabtada bihil xadimu taalluqun bi man lahu taqdimu summa azhara al xidmata ama jiisisi wal xalbu admaraha ama asasi.
Ah Yàlla na soo fan gudd, say cër wér.
Amiin amiin.
Waaw, mais moom daanaan la.
Waaw, wal xalbu admaraha ama asasi.
Léegi Sëñ Tuubaa lépp la date. Tey jii dañuy alxames di rajab. Comme ñi seetaan télévision yëpp nañu am xel mu dal sikki sàkk ni Yàlla moo jéggal suñuy bakkaar,
Wallahi.
moo ko jéggal. Bu ci am dut mooy chàkk boobu ngay wax dafa utiliser dafay baat yu bari. Léegi nag baatu faseex ci li nga njëkk a wax mooy yéen ñi aju ci man jàngi leen arab, loolu mooy faseex.
Parce que ci la Yàlla bind alxuraan, moom loolu la bind. Léegi su fekkee bokk sa programme, mais loolu la tey boole sa programme, loolu seytaan rek la.
Dëgg la.
Waaye Sëñ Tuubaa moom li mu doon mu ne su ko waxee fu ne, boo ko waxee nag sëñ Mbàkke wala ñu mel noonu, ñu ne mën nañu ko wax fu ne, déedéet. Am na koo xam ne boo jëkkatee kàddu bu ko weddee mën na cee yàqoo. Parce que lu nekk la, parce que nit dafa limité, dafa amul xam-xam. Xamuñu ñun rëy nañu làmmiñ, amuñu xam-xam, parce que ñun sax duñu jàng sax ngir xam. Ñun dañuy jàng rek pour am mburu wala jàng ñu ni jàng na, fekk yëf yi demeewul noonu. Rajab bi na ngeen ci insister bu baax. Ba xasida bi jeex.
Waaw.
Lay seen biir na ngeen ko reprendre, parce que lay seen biiru alasiru loolu.
Ndeysaan.
Xoolal, loolu mooy déclaration politique li premier ministre def. Loolu Sëñ Bamba loolu la def. Dafa am loo xam ne bul ko jaawale, mënut a nekk. Benn da nga doon juif mbaa ngay chrétien, ngay non juif, nga nekk musulman. Loolu ñun ñi nga xam ne ay wolof lañ jàng, dañoo nekk lu ne ba mu des jullit, parce que yàqu gu fi yàqu rek jullit ko yàq, lu fi yàqu rek nit ko def. Ki ñi yàq ñëpp yor xaalis bi ñëpp, ku ci deewoon da ngay wàcc kaamil. Léegi am jullit gi kon lu muy jëriñ? Ñi yàq réew mépp dañoo jàng.
Waaw.
Léegi du xaste moom day tàng, day tàng. Moo tax moom suñu émission maa ngi moom du mën a jàll ndax
Non, man boo laalee yi moom. Non, parce que yow fi ngay waxee dafa xaw a kii daal, dafa non, xatul sax, xatul, mais foofu yaa fa ne daal foofu noonu xam nga ñun.
xaw a xat quoi, daa gàtt. Ah, gars yi romb nañ ko.
Waaw, xam nga ay sëñ bi ay catégorie la, ay catégorie la.
Jërëjëf. Waaw, yow indi ma rek.
Man maa ngi ci ñi doppooral fa laa ne man.
Waaw, indi ma rek.
Man foofu la.
Ahmadou, baat bi nga wax léegi, bayti bi.
Xam nga imaam daa civilisé aussi jàng, xam nga day am loo xam ne nii xam-xam bi day limite.
Déedéet, non, xam nga bayti bi nga wax léegi.
Waaw.
Bayti, xam nga Sëñ Tuubaa moo jëfandikoo baat idmar, mooy li xew ma màgg fi xam ko, ànduma ci, mais nag sama xalaatin moo may ne naa ko denc ba jey sasin loolu feeñ. Loolu mooy xamis bi nga wax rek. Sëñ Tuubaa lu def ko fixé. Sëñ Tuubaa li mu doon wut jey sasin, xam nga kañ la ko am? Jam sa Chine. Bi mu xamee li muy wut 10 ans yu nekk am na lu feeñ lu muy wuti. Boo ko seetloo, boo fekkee da nga ko jàng ci baat bi, c'est-à-dire jàng Sëñ Tuubaa ci texte, bañ ko li ñu la ko nekk ci texte, loolu nga gis ah jay seen la jóg, jam sa Chine la ko am.
Dëgg la, dëgg la, macha allah, ni mu ko waxee lu am solo.
Kon nag.